Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kii Queen Biz moom ci roi di mbalax la dal moom bi yoon. Après Bercy bi gis nañ ko mu def dagg tuuti ci vidéo Youssou, dugal ko ci page am, daal ci bind un délinquant fiscal. Maanaam dafa ni Youssou Ndour délinquant fiscal la boo xam ne yëgut li askan bi di métit lu, maanaam yëgut ne Sénégal sonn nañ wala sonn ñu, au moment où fii ñu ngi def ay manifestation, ñii dee nañu, moom ma nga Bercy di mband quoi, moom ak i gaayam. Moom loolu daf koo naqarlu ci saa sa. Fata tontu ko ci wet gi. Fata sax ñëpp nee nañ moom la tontu, mais Fata dafa ni Youssou Ndour du nit ku ndaw ku ñu war a tuutal, dañ ko war a jox gëdd bi ci war.
Waaw, du nit ku ndaw.
Naka la ñuy comparer ñaari wax yooyu?
Ñu war a waxal.
Non, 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 ah, yow la laaj, wax rek.
Ndiaye Guèye,
Loolu
Mais Man li ma ci mën a wax mooy li ma waxoon rek laay waxaat.
naka la ñuy comparer ñaari wax?
Youssou Ndour du ku ndaw.
Ku tuuti de.
C'est un maestro. Te daral nag ci àdduna bi sax laay wax. Man damaa ànd ak moom fu ne, man moo ma njëkk a yóbbu ay dëkk yoo xam ne man sax xaw ma ko, xaw ma ko sax, xaw ma ko.
Ay pekkees, ay guy mbaam yooyu noonu.
Xaw ma dëkk yooyu sax, xaw ma ko. Yàlla mi ma tiim ci àdduna bi, xaw ma ko. Mais boo xoolee bërki démb rek ni ko président France, fête de la musique, Youssou Ndour leen ko tëggal, président France. Ngay xam ni kii du nit ku ndaw.
Waaw, gis naa.
Donc nit ki lu ko Yàlla may danga koy nangu la, il faut l'accepter.
D'accord.
Queen man sama rakk la, sama xarit la. Man xamee mu ko woon wax yi sax, franchement. Man bëgg naa daal, waaw, bëgg naa daal. Seetaanuma ko nag, seetaanuma ko de.
Loolu ko bind rek.
Waaw, da ko bind, seet dëgg, xooluma ko it. Mais damaa bëgg rek na kiiwaat daal, na defaraat waxaam daal. Parce que Queen day kaas rek léegi, day kaas rek.
Ah, parce que dafa nekk ci opposition bi.
Ah.
Elle est dans ses droits quand même.
Opposition fan la bokk moom?
Moom dafa créé, dafa am benn mouvement bu mu amal boppam, mais mu ngi ci biir Yewwi Askan Wi. Moom bu bëggee ruubee noonu lay def, garaawul. Jumboore ñëwal foofu, tojal ma yax bi.
Kii Aliou.
Waaw.
Xam nga man dañ ni diw du nit ku ndaw.
Waaw. Waaw.
Kan mooy nit ku mag, nu muy mel?
Moo du nit ku ndaw mooy maanaam Yàlla may na ko daraja, am na lu ko Yàlla may, loolu la.
Am na fu ko Yàlla féetale daal.
Am na fu ko Yàlla teg, fu ko Yàlla cërale.
Non, non, bu xoola kan wax la.
Eh Jimboori, man damaa discuté wul de.
Wala man Waa.
Tey moom pas la paix rek laa woote. Bugguma benn bruit, maa sonn benn.
Waaw, non, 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 mais man du ma.
Benn waa pare naa ci waxuma ak yow.
Oui ma.
Waxal.
Kii Aliou.
Waaw.
Xaaral ma tegal la lan mooy argument. Xam nga argument?
Waaw.
Saagakat yu bëri, xam nga lu tax ñuy saaga?
Waaw, ñàkk argument.
Waaw, am na loo xam ne su ma la ko waxee. Wala kii ndax yi ñuy romb nii.
Non, demal rek, demal.
Oui ma xam Waaw, merci, merci, merci.
Sa caméra ngi nii.
Am na loo xam ne su ma la ko waxee léegi léegi mun nga ma saaga quoi. Waxal rek. Tey jii nii su ma la waxee Yàlla zéro la, sam benn xarit wax na ko, danga may saaga.
Ndax ñàkk dégg-dégg.
Kan mooy numéro un?
Numéro un.
Xoola, te Yàlla zéro la, saa boo ne lu dul Yàlla neen la, neen mooy Yàlla. Kon day dellu ci zéro bi. Yaa ngi dégg? Kaa mu wax la dara. Xoola, dafa am benn wëli yu xam nga lu tax ma la koy nettali pour affaire argument, pour nit ñi ñu jàngalaale leen luy argument, lu waral saagakat yeeg dof dof lu gi ci dëkk bi. Dafa ñëw si benn ku gëmul Yàlla. Kooku ne ko pour nga tuubal ma, mu ne ko rey naa 99 wëli yu, dama lay laaj benn laaj, boo ko xamul moom laa reyee ñëpp. Mu ne ko lan la? Mu ne ko balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk? Est-ce que ñi ma ngaa jàkkaarloog oustaz ne ko balaa Yàlla lu fi newoon? Dañ lay saaga.
Waaw.
Waxal. Parce que bul fàtte histoire El Hadj, dama koy cof rek. Yaa ngi dégg? Balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk la wax jullit bi. Yaa ngi dégg? Te jullit bi bëgg na koo tuubal, te moom tamit day xaar ku ko ëpp bopp. Ban argument la ci teg Aliou? Ban argument la ko tegal? Parce que tey mun nga ko wax jullit mu saaga la, mu saaga la, nit ñëw ne la ñu dem ci yoon ñu jàpp la tëj ne la yaa ko tooñ. Am na wala amut? Coow lu bari xajoon na ci.
Mais waa ji ma wan la nu mu fàttee coow li. Dafa ne ko waññal ma juróom-ñeent yoo xam ne doo ni un ma wax la ko.
Waaw.
Gisal du argument. Sénégal ñu bëri amuñu argument, amuñu dara. Yaa ngi dégg? Moo waral saaga yi. Saagakat boo gis amul argument. Balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk? Mu ne kon waññal ma juróom-ñeent yoo xam ne dooni un, mooy baatu seede yi. Saa boo ko waxee Aliou, wax nga juróom-ñeent yoo xam ne dooni un. Waa ji wax ko mu wat ko nel. Comprends nga li ma la wax?
Waaw.
Dafa am ñu war a wax, ñu wax ñu waxul, am ñuy wax ñu war a noppi. Xoola kenn biis barki dem ba mu defee lu mu war a def, dama ne la ah man kan nii la waroon def. Lii xalaatam dafa am droit wax ko parce que carte d'identité la fi am. Am na wala amul? Du dëgg. Nit ku mag xam nga mooy kan? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mooy ki nga xam ni chaque jour da nga koy gis muy tabax société. Kooku mooy ku mag. Waxal.
Waaw.
Nan la ñuy tabaxee société?
Naka ci naka? Naka lañ koy tabaxee?
Tey jii xoola su li ma nekk su dee baax na. Ñi ma ko jamonoonteel damay boole, damay fexee dajale ñëpp. Mais boo jëlee ñii bàyyi ñee tabaxatoo.
Da ngay toj.
Da ngay toj. Yaa ngi dégg? Parce que ña nga bàyyi ñoom ñooy dóor fële. Comprends nga li ma la wax? Tey jii ma wax la benn affaire.
Waaw.
Tey. Tey ku nekk artiste buy def spectacle bu mag ca Europe, artiste bu nekk on diapason du la ñemee yóbbu. Lu tax?
Lu tax?
Waxal.
Lu tax loolu?
Parce que buy ñëw nee na day bëaf ci affaire bi. Waxal rek.
D'accord.
Mun nga bàyyi njaag de, mais terewul njaag di njaag de. Lu leer laa la wax.
Njaag de.
Yaa ngi dégg?
Day
Tey jii xoola, imagineel ma jox la benn tactique, Aliou.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey Bercy bi bu doon am nii, ah, ci fii Wally Seck toll,
Waaw.
Kenn ñemewu ko faa yóbbu. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Day bëf ci affaire bi. Parce que xam nga lan la, jamono jooju air bay nooyi noonu moo tombeek moom li mu soxla, oxygène bi kee la soxla. Parce que ñoo xew. Yaa ngi dégg? Boo tolloo ci tabax dafa am foo war a tabax, am foo war a yem. Jàkka yañ doon tabax, yiñ tabaxoon bu njëkk ba léegi raaxaatuñ leen, raax nañ yépp. Waxal lool. Étage yiñ fi tabaxoon nuñ leen def léegi? Dolli ko fer. Waxal. Mais Sénégal rek ngay gis ko xam ne day bëgg a am ba keroog muy dee si loola.
Yan Yàlla
Kenn bis bu ko critiquer. Yaa ngi dégg? Xalaatam la wax.
Waaw, moo tax ma ne elle est dans ses droits.
Ok, kuy tabax, nit ku mag mooy ki nga xam ne day tabax société. Xoola, boo ko noppee def, nekkatoo nit ku mag, ku ndaw nga. Xam nga fii dañuy jekki-jekki naan diw kilifa la, diw nit ku mag la.
Diw ku mag la.
Mais kan mooy nit ku mag?
Nangam. Lu ma tax sóoraale ngi noonu.
Ok.
Am na solo lool.
Yaa ngi dégg?
Waaw, moo tax Man la sànq nga tojal ma yow.
Lu wér laa la wax. Waaw, ok.
C'est ça.
Loolay wax.
Queen Biz, elle est dans ses droits parce que tamit citoyenne la. Am na sañ-sañu nag wax li mu gis ci réewam te en plus dafa bokk ci. Même bu bokkuloon ci opposition bi, dafa nekk nitu baat. Ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel, donc sañ na jàllale ay message am ne lii neexuma, lii naqari na ma, lii neex na ma. Donc elle est dans ses droits. Fata tamit mu ngi ci ay droits am. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa sañ-sañ. Topp kaa jeex na.
Wala ma wax la dara.
Waaw.
Léeg-léeg nit di wax pour défendre postam, warulaa réer. Ma dama lay dolli rek.
Waaw.
Yéen jàngkat yi, man jànguma.
Waaw.
Keroog ba Abu Sufyaan demee di jëli jullit yi xabas, lan la wax? Dama fi ñëw pour défendre sama poste parce que maay meeru Màkka. Bul fekkee. Yaa ngi dégg?
Ceebu
Gis nga Fata yooyu muy wax noonu, day défendre mi comme lim bokkoon noonu te xaw cee raar rek, mais du dara. Yaa ngi dégg?
Doy na waar.
Ma bàyyi jàmbur mu wax xalaatam.
Doy na waar.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Topp kaa jeex na, dañuy jox borom zone bi.
Waaw. Waaw.
Mu tàggatoo, après ñu ñëw ci nga tàggatoo.
Ah waaw.
Borom zone bi, waaw, nañ ko bàyyi mu tàggatoo rek.
Waaw, ok, Waaw, zone bi Mel ne baykatu mboq ni.
Waaw, ndéygee laa bëgg wax.
Ngeen pare rek ngeen wax.
Ndéygee, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, ah. Di remercier képp ku doon seetaan rek. Di fekkee wax nañ fi dara loo xamante ni dérangé na rek, ñu ngi jéggalu, ah. Di wax ñëpp nag nañ ñaanal suñu frère Wally Seck fële mu jëm ca Allemagne, Yàlla may ko ci ndam. Waaw, di ñaanalaat sama borom kër bu baax, bis bi mu jëm Yàlla may ko ci ndam ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyuwaat première dame bu baax a baax a baax, di nuyu sama xarit Alaaji Mambo Diawa ak jabaram, di nuyu képp ku may bëggee, bàyyi ma kenn. Maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal soxna Aïda Saliou mu Cheikh Béthio, Waaw, mission bi Yàlla na nga ko yeggale jàmm ak salaam. Di gërëm awa bu baax a baax, di nuyu Alicia sama xarit depuis Espagne, di nuyu Walimata Diatta bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Mais man Ndeye, ma jox la benn conseil. Marème Faye doo ko def aas.
Luy aas?
Aas mooy rey daam. Def ko Aas waaye.
Luy damaa xam loolu.
Dégg nga ma, Aliou?
Xaw sax li ngay wax.
Tàggatoo.
Def ko aas, àgg na aas de. Àgg na aas, xam looloolu waaw. Xam nga xanaa xam nga foo booy doog a ñëw si dara daam ngay doon, mais boo àggee si kaw aas nga. Yaa ngi dégg?
Tàggatoo.
Waa kii Aliou, maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm Ndeye Gueye, yaa ngi dégg? Waaw, bu baax. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak salaam. May gërëm sama grand Abdou Aziz Sylla, yaa ngi dégg? Di gërëm ñi nga xam ni dañuy topp suma ginnaaw, wax dëgg Yàlla, xam nga te ñoom dañ may ñaax bu ma waxee lii ñu ne ma waxal lii. May gërëm Aliou bu baax, sama goro. Souleymane, Moussa Sarr, yaa ngi dégg? Ramatulaay, Seynabou, yaa ngi dégg? Camara Mbay, Camara Mbay maa ngi koy gërëm bu baax. Awa Mbuub, Moussa Cissé, Kanté, yaa ngi dégg? Ñi vol ñi nekk ci groupe bi, di gërëm Tamba, yaa ngi dégg? Di gërëm ñoom ñëpp ñi nekk ci groupe bi, Kadi, bàyyiwuma kenn, waa groupe Sénégal bi, Taala borom King Song restaurant, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm sam benn xarit Mam Mor Dieng ak Nganjaay, yaa ngi dégg, ak Baye Niass Ndiaye Couture. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy gërëm, sama xarit la depuis Kaolack, di ñawkat bu mën a ñaw. Wax dëgg Yàlla may gërëm ñoo ñëpp. Ah, ku ma fàtte nag, bu ma sañoon du ma fàtte kenn. Wax dëgg Yàlla di gërëm sama waa koñ, di gërëm Sam-Sam 1 ba Sam-Sam 2, foofu laa juddoo. Sam-Sam 1 foofu laa juddoo ak Farba. Yaa ngi dégg? Di nuyu sama grand yi, ñoom Tafa Jaata, Gose Camara, bàyyiwuma kenn, samay grand lañ, mook sama mag ñoo doon ànd, Lamine Diaw la, xam nga, Pape Ndéné, ñooñu noonu ak sama mag Assane Faye ñoo doon ànd. Man sama mag Espagne la nekkoon, mu def soog foofu, Salamanca la nekkoon. Wax dëgg Yàlla mu génn àddina. Mais grand yi samay grand lañ ba léegi, ñoom Seydou Diatta maa ngi leen di gërëm bu baax, ay Zil Diatta, bàyyiwuma kenn, Sam-Sam 2 teen bi, waaw.
Ay see teen beeg, ay see Farba,
ay see teen bi, ay see Ramdan, Biafra.
ay jàmmi réew. Ah, Biafra.
Maa ngi leen di gërëm quoi, waaw.
Yaa ngi wax ko ñu ma daan
Di gërëm waa Caaray Géej bu baax, poste Caaray, Abdou Sarr ma koy gërëm bu baax, suma xarit la. Yaa nga jàpp ci combat bi, Abdou Sarr.
Ndeysaan, Sarr.
Billaahi bàcc wan.
Sarr, Sarr.
Aliou Alice Couture.
Sarr, Alice Couture.
Di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Di gërëm waa Fass aussi bu baax, sëñ Sidi caatu maam Abdou Aziz Dabaax, ñoom Abdou Thiax, ñoom ba kii naka Baye Bass Mbeng.
Ndeysaan.
Xam nga Ayda Ndiaye, ñoom ñëpp baw ma kenn quoi.
Ndiaye Badou Lo,
Waaw, Fass sama Fass la quoi. Fass Jaksaaw. Foofu mooy dëkku Alaaji Malick, moom la njëkk a sañc.
Maam Seydi Hadji Malick.
Waaw, foofu la tool ya nekk. Waaw.
Waaw.
Fass ak Jaksaaw, Jaksaaw mooy tool yi, Fass mooy fi ñu dëkk.
Fi ñu dëkk, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ñi nekkoon ci commentaire yi ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ah, di leen sant bu baax, di jégalu nag dama xaw a nu mu tuddati soj tuuti rek.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.